Organisé wu, waaye su fekkee organisé wu amul, dara du mën a am. Kon ñi ngi sant Sëñ Xaadim ci waxtaanu rafet bi nga xam ne wax na ko. Ah, boo xoolee daanaka bari na yuñ ci leen lu ne rek mën nañ caa wax lu baree baree bari loo xam ne si daanaka doy na conférence ci moom, ndax indi na lépp lu ñu war a wax rek wax na ko. Ndax wax na ci ne lislaam bokk na ci matale gu matale xale bi, li mu koy njëkk a wax bu juddoo mooy nañ ko jox, nañ ko wutal turu rafet, ndax wala tanaabasu bil alqaabi, ku ne dégg na ko, bii sa ismul fusuuqu ba'da iman. Nit ki bu fekkee judd na, dañuy tere nga di ko wooyee turu bon. Loolu ba tey sëñ bi wax na ci ne ni nga xamee noonu lislaam matale ci xale bu juddoo ñu wutal ko tur bu rafet, dàkkante bu rafet, bañ koo tudde yeneen. Ndax moo tax Yonent bi alayhi salaam na woon jigéen kon buñ koy takk na des na ko takk ci ñeent: des na ko takk ci alal ji, wala ci taar bi, wala ci askan bi, wala ci diine ji. Waaye nee na nga tànn borom diine. Borom diine ji mooy ki nga xamee ne si boo ko tànnee doo réccu. Ndax li leen lu mu mën doon, su fekkee alal ji moo tax nga takk ko, alal ji day jeex. Su fekkee ne taar bi moo tax, taar bi day jeex. Waaye li dul jeex moom mooy diine ji. Moo tax ñu ne kon ndey daara la joo xam ne boo ko waajalee mën naa dem ba mooy école bi njëkk bi nga xam ne bu xale bi juddoo fi mu njëkk a jaar mooy ci ndey lay njëkk a jaar, mu yar ko, jàngal ko, wax ko ni muy soloo, ni muy doxeek, ni muy toogeek, yooyu yëpp ndey moo koy jàngale. Waaye su fekkee ndey jooju nag loolu nekkul ci moom, kon du mën a yar xale bi. Moo tax ñu ne kon al ummu madrasatun, ndey daara la joo xam ne ci la xale bi njëkk a jaar doog a ñëw ci daara yi ki nga xam ne si mooy jàngale alxuraan wala keneen ki jàngale leneen. Kon ndey jooju bu jëkkoon ci mag ñi, gis nga ni daan def, dañ daan jël xale bu mate sëy, dañ koy jël yóbbu ko ci jigéen joo xam ne si ku am jikko ju rafet la, mu nekk ak moom di ko jàngal, di ko jàngal ba nga xamee ne si bu jugee dana mën a xam ni muy composé ak borom këram, xam ni muy ànd ak borom këram. Bokk na ci lislaam matale gu matale bu ci tam wuute gi ne diine yi lool, ndax gis ngeen alquran ne: wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Suñ borom dem na ba day dinu digal ne nan rafetal seen, ni ngeen rafetal seen yaari waajur. Bu fekkee yor nga sa waajur ba mu dem ba doon mag ba màggat, bul dem di bëgg mu gaaw fee jóge, wala nga di ko wax baat bu bon, wala ngay tàyyeel ci moom ci yar gi nga ko yor wala taxaw gi nga koy taxaw. Ndax mooy ki nga xamee ne yow ba nga juddoo, boo masaa wéradi mu ne sa kanam ànd ak yow, daan jël sa sobeek sa yëpp, mu ko daan jël di ko jël di ko tuuri, te dawu ko seexal, di ko def dara. Te yow mel na ne bu demee ba sa wajur yu doon mag, ndax Sidna Omar mas na ko wax benn waaye boo xam ne si loolu daa yenn woon yaayam di wër ak moom kaaba gi, di sonn ci lool, daal di ñëw ci moom. Waaw, benn waaye daa ñëw ci Seydina Omar ne ko: "Ah, xanaa joxe naa àq sama ndey?" Mu ne ko: "Déedéet, ndax yow lii yaa ngi koy def lépp ak mu wéradi, ngay jël ay sobeem ak yëpp di ko yóbbu ci wana, waaye ànd ak di seexlu. Te moom yow ba ngay doon gone da daan jël di la defar, di jël sa sobe yëpp di ko yóbbu ci wana, booleeg seexlu wu koon, defu ko dara, te yow yaa ngi ni seexlu ko, kon joxewu àq ji." Waaye ñu gis léegi yeneen diine yi sax ñoom dem nañ ba nit ki bu demee ba màggat ba mënatu dara sax, lu mel ne Italie wala feneen, dañuy jël nit ki sax yóbbu ko. Am na béréb yoo xam ne fa lañ yóbbu mag ñi nga xam ne si dem nañ ba mënatuñ dara, ngir bañ leen ñu si bañ ñu seene leen rek, fa lañ leen yóbbu ndee dugal leen foofu ba kere ñuy faatu. Te gis nga ñun suñ diine li mu ñu digal mooy boo demee ba say waajur doon dem ba doon mag, baatu uf sax bu leen ko waxuma laa kon di leen génn kër gi di leen yóbbu fi neen ngir noo noppaloo yow. Loolu lépp kon lislaam mi ngi koy matale. Bokk na ci lislaam kon, mbokk jullit yi nga xam ne kon lislaam dafa ñëw wax ni ñu mën a fexe ba dund ñun ñëpp, ñëpp di dund, kenn ku ne dimbalante sa morom. Bokk na ci dimbalante gi mu doon wax, ndax gis nañ addis buy wax ne yonent bi alayhi salaam ne bépp dëkk boo xam ne si danoo seen morom jullit daane ci biir dëkk ba fanaa ne xiif, ñoom waa dëkk boobee ñu seetaan ko, xam ko, yëg ko ba noppi joxuñu ko lum reere, waa dëkk boobee ba suñu borom du leen xool mukk baatu yërmande. Kon loolu buñ ko kiiw, buñ ko xamoon, kon daan man di fexe ba góorgóorlu ci kon ni ci wàllu dimbali, wàllu asaka ci, comme ay proposition yu am solo yoo xam ne si mën na ne si Xaadim génn na ko fi, yoo xam ne si dañ ko war a jël fexe ba nag appliqué ko nag ci yoon wi ak feneen fu mu mën di doon. Ñu dem ba lislaam di wax ne dinu woo ci ne lislaam nekkul ci julleek woor rek, déedéet, waaye dina war a fexe ba société bi di dund, di terelante, di kenn ku ne fexe ba la nga yéene sa bopp, ni mu ko waxee ci waxtaan wi, kenn ku ne la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom jullit. Waaw, ndax saxaaba yi gis nga ni daan def, wax nañ ne Seydina Omar ak Seydina Ali sax danoo dem ba ñoom ñaar Di xuloo ñëw ci yonent bi, kenn ki na ko wax yonent bi na ko Seydina Omar daa ñëw ci na ko Seydina Aliou daal mun maa fexe fexe ba mu njëkk maa nuyu, su ma dajeeg moom daal du ma njëkk a nuyu, man rek maa koy njëkk a nuyu. Bi ñuy wax loolu Seydina Aliou daal ne ko wax si yonent bi, wax ko yonent bi, yonent bi ne ko Seydina Aliou ne ko damaa bëgg bu ëllëgee ma xëyam kër ga may am fa àjjana moom mu jël ko. Gis nga kon ni ñu yéenante woon seen biir, yéenante googu ñu yéenante woon nag ci leen demoon ba kenn ku ne da ngaa def sa bopp muy sa morom, def ni nga def sa bopp rek noonu nga def sa morom jullit. Kon ci yéenante googu ci lañu war a dem ba fexe ba nekk ñun jullit ñi nekk benn, buñ ku am soxla rek ñun ñëpp ñu taxaw ci bennoo ak bokkoo. Ndax wa anna haadihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Ndax innamal mu'minuuna ixwatun jooju ba tey indi na ko nañ ñun ñëpp dañoo war a ku ci yaramam di metti rek ñi des ñëpp yëg na ñoom it seen yaram mi ngi metti. Kon daal sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu rafet wi, ah di xanaa di gën a soññee rek fexe ba proposition yi moom ñu fexe ba jël ko daal moom ngir ñu appliquer ko daal, ndax daal am na solo, am solo goo xam ne moom ñëpp ci war a taxaw daal ngir mën a saafara jafe-jafe yi fi am yëpp. Ndax comme ni mu ko waxee ci mag yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër sëñ mag bi rek fee ci njaareem, seen lépp ñoo ko doon defal seen bopp. Waaw, waaye léegi lu ci bari fi toll rëy gi dem na ba tax na lu bari boo leen ko waxee ay ràbb yooyu sax, ràbb yooyu ngay wax, yére yooyu sax, ràbb yooyu boo ko waxee ñu ne ah waaye yooyu yëfi ñàkk solo la, ñun wees nañ foofu la ñuy jàpp ne te fekk déedéet, danoo war a fexe ba góorgóorlu wurunoo jëm di jëggaani dara, lépp ñoo ko war a defal suñu bopp. Te mag ñi noonu leen fi noonu, te léegi la moyen yi gën a ëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp di siyaara ñëpp di jégalu bu baax nag ci kàddu yi ñu jël ci kanam sëñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëriñ Xaadim, ñi ngi lay jaar bu baax, di la ñaanal sunu borom guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyeel ak sam xel. Ci turu Al Wafa bi xuquqil imaan itam ñi ngi lay sant bu baax ci yombal gi nga ñu yombal lii nu sàkku ci yow. Liñ doon séentu ci waxtaan wi am nañ ci lu kawe kawe suñu jot. Suba itam incha allahu Cheikh Tidiane Gaye moo fi ñëw war ñoo defal waxtaan. Sëriñ bi, waxtaan wi nit ñi déglu nañ ko lool, laaj yi bari na lool. Kii dafa laaj mu ni ginnaaw bi mu la nuyoo mu ni sëriñ bi ndax état bokkul ci lislaam? Mu ni ndax état bokkul ci li lislaam waajal, wala sax boog dañuy wax ni da maa li xaysar li xaysar wa maa lillah lillah.
Waaw, loolu mooy lii doon li ñu doon waxtaanee, maanaam bu fekkee déglu na bu baax a baax waxtaan wi dana xam ne l'islam aaya bi nu ubbi ko bi ñuy wax ne islam dafa boole état ak religion, wabtaxi fi ma ataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya leen ubbi ko. Muy nasibaka mina dunya mooy warugar wi la war ci biir société bi, war la ci biir li ñuy tudde état, mooy li ëpp société bi ak ni ciy dundee. Wax la ne Xaadimu Rasuul it loolu la wax, wa ali himmataka fi umuri dunya wa uxra tuxsa fil ujuri. Umuri dunya mooy lu aju ci wàllu état ak société. Te itam ci biir waajal giñ ko waajal itam, bu fekkee ne déglu na bu baax a baax, dama tàmbali ci mboolem li nekk ci kaw suuf ak ñi nekk ci kaw suuf. Kon état bayu diine bayiwul kenn, tàmbali ci sa jëmmi bopp ji, sa njaboot, ñi nga bokkal diine, ñi nga bokkal réew mi, ba ci biir rab yi ak environnement yi, muy même environnement bi nga xam ne sax sàkk nañ ab ministère bi ci sax islam ba mu cay wax waajal na ko, saaral fasaad fil ardi bi maa kasabat. Waaw, loolu lépp ak sanction yi mu prévoir ci koo xam ne da ngay saboter environnement. Kon islam dafa waajal état ak lépp lu nekk ci biir état comme ni mu waajale ëllëg ak lépp lu ñuy séntu ëllëg. Te loolu lépp itam bàyyiwul benn majaal. Xëy na sax temps bi dafa xat tuuti, waaye kon danañ ci gën a sax andi yeneen détail ci lenn lu ci nekk nan la ko indee, mu ci wàllu éducation, ci wàllu santé, ci wàllu environnement ak ci wàllu yépp yoo xam ne état bàyyiwu ko. Lu ci nekk lu ne am na ayat ak ahadis yu ñëw. Kon état, l'islam dafa waajal état ni mu waajalee ëllëg.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj mu ni lan mooy taxawaayu, maanaam lan mooy taxawaay ci xam-xam yu yees yi nga xamante ni comme science ak yooyu, maanaam lan la ci jullit bi, ban taxawaay la ci war am ci xam-xam yu yees yi?
Xam-xam sunu borom subhanahu bi al yonent bi waxee ne talabul ilmi faridatun ba'dal farida, xam-xam yépp la ëmb. Ndax comme wax nañ léegi islam dafa waajal état comme ni mu waajalee ëllëg. Te.
Te état xam-xam a koy defar, moo koy laltaay. Kon bépp xam-xam boo xam ne bu aju ci luy yéwénal ab société, di taxawal ab état, di ko organiser, xam islam daf caa soññee. Am na wenn baytu Xaadimu Rasul rek boo xam ne maanaa wan nanu loolu: Al ilmu wal amalu jawharaani li xayri yi daarayni yajlubaani. Vocabulaire Sëriñ Tuubaa li muy bari bari, al amal fenn foofu ak fi mu waxee wax nam axi bi anna ilman wa amal, foofu la fi xam-xam ñëwee ëmb jaamu Yàlla ak liggéey. Faneen fu Sëriñ Tuubaa di jëfandikoo, parce que baatu al amal ci vocabulaire terminologie islam jaamu Yàlla lay firi, ina la seen amanu amilu salihat. Faneen fuy firi liggéey, kas bu lañ fay jëfandikoo. Moo tax Sëriñ Tuubaa ci biir mbindam, fépp fu mu santaane lu jëm ci liggéey, talabul xalaali lay wax, iltimaasul xalaali ak kasbul alaal. Waaye nag foofu nag tey ci bayit, ñaari bayit yooyu, maanaa al ilmu.